Bu la woon ni jamono weesu woon na fi, ne woon nañ ci ay tolof tolof, ñu tere woon ñu daw, amuñu woon luñ doon yóbbu suñuy kër. Waaye Tamba ak lu muy rëy rëy rëy, mën nañ ne ñépp ñu nekk ci terrain politique bi, moom rek moo yëkkati alalam teg ko suñu loxo ne yóbbu leen ko, ngeen am li ngeen yóbbu ci seen njaboot. Kon ku leen defal lu mel noonu dafa jaadu bu Yàlla demee ba tolof tolof boobu jeex, ngeen tàmmaliwaat liggéey. Rawatina nag ñu génn ci weeru koor, muy weer wu tedd bi ñu jullee dëmb, tey ñu ne dañuy ñëw ci moom nuy si ko, ñëw feddaliwaat ko suñu kóllëre. Ndax nit la bi nga xamante ni li mu def bu ko neexoon mu bañ ko cee fekk, parce que bañ ñëwee daf ñu ne lii dama leen ko jox, joxewuma leen ko ngir politique, joxewuma leen ko ngir dara, dama leen ko jox parce que doomu Tamba la, dama war a def ci Tambacounda. Moo tax ñu ni ñu sol suñu dàll tey, ànd ak suñu bureau bi yëpp, ñëw sargal si ko, ñëw delloo ko njukkal. Parce que Olof Njaay dafa ne nit bu la defalee lu baax, demal ba ci kanamu njabootam wala ñi muy àndal nga wax li baax li mu leen defal. Parce que ba mu ñuy jox 30 000 yi, yaakaar naa ni ñu bari fii fekkewuñu ko. Kon yoon la tey bis bu mel nii ñu woo ko, ñu ne ko dañ lay ñëw sargal si. Te ba mu ñu koy jox amul benn journaliste bu mu woo pour mu ñëw fekkee ko. Da koo def ci sutura, def ko ci yëg-yëg ak pas-pas. Moo tax it ñun ñu sol suñu dàll tey ñëw delloo ko njukkal, ñëw ñaanal ko, ñëw won ko ni ki say rak, say doom, say jarbaat kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Ndax ba mu méttee gisuñu kenn, moom lañ gis. Bi suñuy rongoñ di tuuru, moom rek moo fi yore woon musuwaar fompal ñu ko. Kon ki la fompal sa rongoñ, boo demee ba say rongoñ fendi, war ngaa ñëw ci moom ne ko jërëjëf. Jërëjëf nag wax ko nit day yokk ngóoraam. Laas, dañ lay bàyyi ak Yàlla. Am na liñ la waxoon te ba tey fa lañ taxaw, parce que ñun duñu géwélu kenn, mais ku ñu defal danañ ko wax, dinañ ko wane ba àdduna yépp xam ni defal nga ñu. Ku ñu yëg danañ ci dox, danañ ci wax ba àdduna yépp xam ni yëg nga ñu. Kon moo tax tey ñu ñëw ci say kanamu mbokk, ci say kanamu njaboot, ñëw jaajëfal si la. D'abord ñëw di la baalu ak, di profité waale ci occasion bi encore di baalu ak Tambacounda yépp, ndax am na ay jamono génn nañ ci tali bi, taal dëkk bi. Biñ ko defee parce que nit ku xiif boo ko nee toogal sa kër amuloo loo ko jox, dana fi boo yoree sa mbaam sax di ko dóor bis bu ne, boo moytu ci wéq la la jëm. Moo taxoon keroog ñu génn, ñu fipp, ñu ñëw ci moom tamit di ko naan mu baal ñu ak, parce que bis boobu gis nañ ko mu jël otom. Man duma ko wax kenn, man teg naa ci sama bët mu jël otom di wër. Mënoon na ko ci bañ a fekk parce que mun na ne boo yaa ngi sànni xeer, ma génn ñu toj sama pare-brise oto, mais dafa génn di wër. Kon ku la yëg rek moo mun loolu ci yow. Laas, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla taxaw.